Ñu ngi ci nouvel ordre mondial. Ñaari solution moo lay dese. Soit nga accepté ko, développé ko, perdre say valeurs ak say diine ak say yëpp. Wa ilaa nga rejeté ko, conserver say diine, dund pauvreté extrême ak ay guerre ak ay maladies yu.
Ñoom ñoo yor xaalis bi, ñoo yor l'économie mondiale. Finalement noonu la ñuy fonctionner, dañuy imposer ay lois. Li ku nanguwul li doo jot dara. Te léegi sa dëkk dañuy sonn, dañuy am ay souffrance, dafay metti. Boo gisee gouvernement yi di négocier lu baree baree bare. Góor jigéen gi jaar fee, ñu négocier ko, naxante, mbiicoo mbaacoo, duñ ko rejeter à 100 % mu leer. Parce que xam nañ la ca nekk ca ginnaaw. Kenn osé wu ci taxaw en face, affronter, def d'une manière très claire. Da ngay kii nii rek. Même boo waxee ci kaw, di nga waxaat ci suuf ak ñoom yeneen quoi. Waaw, franc-maçonnerie mooy organisation intercontinentale bi nga xam ne moom la Iblis installé il y a plus de 5000 ans.
5000 ans.
Entre pour te dire, franc-maçonnerie moo mag aadama. Culture bi franc-maçon yi amee, jinne yi doon dund ci kaw suuf ak jaan yi lu jiitu aadama ñoo ko yoroon. Moo tax ñuy jaamu jinne yooya ak jaan yooya, muy Isis, Horus, Osiris, ay jinne lañu. Ñoom jinne yii muy jinne yi franc-maçon ya, ñoom ñu ñii ñoo weddi Yàlla, ñoom ñoo weddi say, ñoom ñooy seytaane yi. Ñoom nag ñooy jàngal nit ñi ñaawteef yi, ñooy jàngal nit ñi njabar.
Yuallimuuna naasa
sihra wa maa unzila alal malakayni bi baabila haaruta wa maaruta wa maa yuallimaani. Xam nga, ñoom ñooy taxawee taxawaay yooyu di ko def. Booba nag, instant boobu la ñu commencé di organiser wu, di def ay kuréel, parce que ñoo doon tabaxal Souleymane, ñoo tabax Jérusalem, ñoo ko doon defaral ay statue, ay nit ak ay jinne. Moo tax ñooñu nag, nit ñooñu ak jinne yooyu, ay maçon lañu. Moo tax ñu leen di wax des francs maçons. Di waxtaan seen biir naka la ñuy manipuler ba jël nguur gi, naka la ñuy manipuler ba téye alal ji. Bu ñu ko téye yii léegi, bu boobaa fu ñu bëgg a jëmee àddina jëme ko fa. Iblis nag coaché leen. Ñu leen nag léegi mi ngi nii organisation bi, organisation boobu nag mu continuer, moom la Yàlla di wax nag bépp yonent daje na ak moom.
Ndeysaan.
Si nga boo ñëwee ba ci Jésus Christ, Isaa ibn Mariam dafa ñëw jàngale injil bu leer nañ, dem yoonam. Iblis ñëw. Ñu léegi nañ ko seet nañ koy def ba yàqu kii bi. Dafa yebal génn góor gu ñuy wax Baxlub Dajjal la. Xam nga dana nekk nit, dana jinne, dana nekk jinne.
Tout à fait.
Moom la la waxoon sànq. Dana nekk nit, dana nekk jinne. Baxlub dafa ñëw ci pencum nasaraan yi. Xam nga boobu nasaraan penc la. Di ci pencum nasaraan yi, wàcce fasam, nuyoo. Ñu xam ko ci kii, mu gor siisu fas wi, mu daanu, mu rendi ko ni lekk leen. Ñu ne ko góor gi lu xew? Mu ne damaa bàyyi àddina.
Mooy Bahlul.
Waaw. Mu ne ndax démb damaa gént gis Isa ibn Mariam. Ndekete seen diine ji mooy diine dëgg, te moom mi ngi nekkoon ci diine yahood. Mu ngi gëmoon yonent Yàlla Uzayru. Xam nga juif yi, ku ñu la wax ne la gëm nañ ko dul Uzayru. Uzayru rek lañ gëm. Lu ñuy wax Uzayr.
Naam.
Mu ñëw, ñu ne ko ah, mu ne bi Isa ibn Mariam laa gis. Bis ni ki tey seen diine ji laa dugg, bàyyi naa sama diine. Kilifa gu mag gu ñëpp xam def loolu, xam nga dañuy kontaan.
Bien sûr.
Waa penc ma kontaan. Ñu ne ko léegi nag, mu ne nee na ngeen tabaxal ma fii benn jàkka, ma dugg fi di jaamu Yàlla. Ñu gaxantu tabaxal ko jenn jàkk, mu tëju fa. Tëju fa at. Tëjji génn. Mais xoolal stratégie bi moo ma intéressé. Xam nañ ñi fi nekk, su ma leen waxee lu wuuteeg li ñuy jàng, ñu rejeté ma. Bu benn waay dikkoon daal ni ah, bis ni ko tey kat ab jullit laa, taalibe cheikh laa, ba pare daal di ñu waaye nag salaatul faatiha yi da ngeen koy soppi, indi leen, dañaan ko déedéet, déedéet.
Dëgg la.
Duñ ko nangu. Donc Baxlu xam na loolu. Léegi bi mu tëjoo ba génn, dafa ñu leen gis naa Isaa bi, nee na mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, nee na lii ngeen nekk loolu la, na ngeen di sax. Donc ñooñu seen confiance gën a dëgër ci Ñu rassuré wu.
Dañuy rassuré wu.
Mu ne waaye nee na ngeen jox ma ñeenti xale ma jàngal leen, parce que objectif am du tey.
Tout à fait.
Ñu jox ko ñeenti xale. Pour aller plus rapidement, mu formé xale yi ci beneen forme philosophie, gëm loo leen ni lii mooy diine Isaa, mais xale yi duñ ko partagé li ñuy jàng. Mu leen bis boo déggee ni dee naa rek, jëmal boor bi, yow doxal 3 weer na nga sanc foofu, nga woote ci diine ji, ndax mbir mi yow la ko Isaa jox.
Politique décentralisation.
Décentraliser ko. Te kenn ku ci nekk li mu la jàngal, ça n'a rien à voir ak li Isaa ibn Mariam jàngale.
Tout à fait.
Kon ku nekk mu jëmal la benn côté, penku, nord, sow, est, ouest, et cetera. Ku nekk bi ñu nee dee na rek, ñu toog rek ñëw tijji fekk mu dee. Bi ñu nee dee na rek, ñeenti xale yooyu tasaaroo ci kaw suuf si. Ku nekk dem fenn, ñu taxaw, ñu commencé. Loolu moo indi ñeenti koñ yi ngay gis ci diine christianisme. Li ko njëkk a indi mooy ñeenti base yooyu la. Ñii ni Isaa Yàlla la, doomu Yàlla la, Yàlla Yàlla la, Mariam xel mu sell mi. Ñii ni déedéet, Isaa doomu Yàlla la, Yàlla Yàlla, waaye Mariam nag moom du nangam nangam. Ñii ni déedéet, xel
ñi ñëw indi phénomène trinité.
Ma ngoog, trinité et cetera. Mooy catholique, chrétien, protestant ak beneen kuréel bi ci des. Donc doon la ko dispersé, mu yàqu. Bi yonent bi ñëwee nag léegi nag, moom tamit mu jëlaat boobu. Ni léegi nag kii day xool moom tamit nu mu koy jéem a détourné. Léegi nag franc-maçonnerie foofu la commencé. Mais bi mu ñëwee da daan chuté nag, maanaam yonent bu ñëw da leen di xeex, ñu daanu. Ñu judduwaat. Loolu la ñuy tuddee renaissance. Boo gisee ñu naan renaissance, gis nga seen renaissance bi nga gis fii ci Dakar. Loolu la, statue de la renaissance. Parce que fii dañu fi amoon doole ba si ak ñu effondré wu. Maanaam mag ñi fi jaar, Seydi Hadji Malick, Mawlaay Cheikh Hadji Abdel Aziz, xeex leen, combattre leen, ñu néew doole. Mais après nag ñu renaître.
Moo tax ñu defar statue de la Renaissance. Moo tax de l'obscurité vers la lumière, nga gis ndaw si ni mu joxoñee baaraamam ca suuf ba ci baaraamu gone gi, ni mu tàllale, mu def benn forme nii, def benn triangle, mu jëmale ko Jérusalem. Boo xoolee seen pointe yëpp dañu koy baaraam ni koy jëmale Jérusalem.
Kon Suñu statue bi nekk fii, loolu lay symboliser.
Mais évidemment, loolu lay symboliser.
Bi nekk fii ici, ici à Dakar.
Mais il se passe beaucoup de choses là-bas yoo xam ne.
Dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw. Seen jubluwaay. Jubluwaayu franc-maçonnerie mooy lan?
Waaw, d'abord xam nga jubluwaay bi mooy naka la ñuy def ba pervertir le monde, naka la ñuy def ba jële fi iman, jële fi Yàlla, di Yàlla ñu supprimer ko ci univers bi, ci àddina bi.
Loolu mooy seen jubluwaay.
Loolu mooy seen objectif, mooy Yàlla ci boppam dootu fi bokk, ñu éliminer ko moom, mettre ko à côté. Nit ñëpp wedd Yàlla, ne gëm Yàlla nekk une vieille légende boo xam dañuy toog bu nit ñi am na ñu fi nekkoon dañoo gëmoon ni ja am Yàlla ju am, ñu nit ñi xàqataay tëdd ci suuf, waaye ñooñu ndeysaan Mu nekk ay léeb yu passé.
nekk ay léeb yu passé.
Ñoom loolu mooy seen objectif. Waaye nag yamu ca, mu bëgg en même temps après nag bu leen nit ñi nga mel ni ay rab, di dund comme ay rab. Nga xam ne léegi yëpp ay tabu yëpp dañ koy dindi. Barrage yëpp dañ koy màbb. Léegi ku mu neex ni ma Yàlla baal, sëy fu nekk lay amee, nu nekk lay amee, ci ñu nekk lay mën a am. Maanaam ci ñu nekk lay mën a am. Sëy ci ñu nekk, ku ne mën ngaa takk sa rakk bu jigéen, mën ngaa lu ne, lu ñaaw loo xalaat rek mën naa nekk bu boobaa. Maanaam ñu mel ni ak jur.
Nit am doom, jege doomam.
Mu ngoog.
Sëy ak doomam.
Jeex na. Bu boobaa day mujj, parce que dégg naa ne am na déjà ñu commencé di ko di Di ko légiférer, di commencé wax ni par exemple yooyu ñu ko commencé démystifier ndànk-ndànk.
Di ko légiférer.
C'est-à-dire yooyu yëpp lañ bëgg a màbb, mu effondré wu, mu jeex. Bu ko defee nag, bu fekkoon ne Yàlla kuy mer la, dañ naan Yàlla xol ba dana dagg.
Ah, bëgg dagg xolu Yàlla.
Maa nga wax ci waxin. Wax def loo xam ni Iblis def loo xam ni ci réussir ko ci nit ba nga xam ni Yàlla dana mer. Gis ni moo ko wan ko ni woon ki nga ma jëndee mi ngi nii, da jarul dara. Gis nga ko nii, la ma la waxoon réussir naa ko, ñoom ñëpp laa dérouté.
Waa léegi, professeur, da ngay gis ay rumeur, xaw ma rumeur la, xaw ma dëgg la. Mooy ku ci nekk da ngay am alal.
Waaw.
C'est la réalité. C'est vrai.
Mais bien sûr.
Ci nan?
Parce que non, du ay magie. Du ay luxus pour nga am xaalis. Non, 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 non. Système la, méthode la, dañ lay mettre ci couloiru xaalis, dañ lay mettre ci, dañuy teg ci raayu xaalis. Pour que nga am xaalis, pour ñoom c'est pas un problème. Non seulement am nañ xaalis bi, ça leur coûte rien du tout, ñu yëkkati woon 100 milliards may la ko, mais aussi également bugguma def promotion wu ñooñu. Mais aussi également dañ lay teg ci raayu xaalis rek. Da ngay ñëw, ñun la: "Mansour, lan ngay def?" Nga ne: "Man damay jàngale." Ñun la: "Am nga école?" Nga ne: "Non." Ñu utal la benn école très rapidement, jox la ko, lebal, defal la benn prêt, ni la 500 millions la, tu payes 250 millions, 250 millions peut-être may la ñu ko, je ne sais pas. Formule bu nekk, ça dépend ci logique kii nga bokk ak yooyu ni ñuy fonctionner. Ngay fay ndànk ndànk, mais ñu utal la clientèle, defal la promotion, defal la tout. Ils font tout le travail. Finalement yow ngay toog rek, affaire yi dox normal quoi. Toog muy dox moom lay doon bu boobaa. Toog muy dox.
Toog muy dox. Kon toog muy dox mooy seen système.
Exactement. Il suffit juste que nga vendre ton âme au diable quand même. Tey képp ku siiw dañuy bëgg mu bokk souvent maykat, musicien. Xam nga ñoom, ñiy wax les Illuminati. Ñoom ils se considèrent comme des illuminés. Maanaam ñoom ñooy ñi yeewu, ñi xelu, ñi am lumière. Moo tax soleil nekk seen symbole.
Soleil.
Le jant, waa jant bi. Moo tax da ngay gis ñuy pointé jant bi noonu, baaraam bi. Maanaam jant bi buy sox ca Jérusalem. Foofu la ñuy, foofu mooy seen repère. Parce que Baytul Muqaddas mooy seen base pour ñoom, ñoo ko moom. Parce que pour ñoom yonent Yàlla Souleymane franc-maçon la.
Moo tax ñu koy xëccoo.
Moo tax ñu koy xëccoo. Pour ñoom yonent Yàlla Daawuda franc-maçon la. Moo tax l'étoile de David am, mooy l'étoile cinq branches boobu. Mën nañu wax l'étoile de David. Boo demee ci suufu Jérusalem. Ci souterrain bi foofu am na benn ngandi poster bu ñu fa def, benn ngandi tableau boo xam ne le roi David moo ci nekk ak le roi Souleymane. Le roi Souleymane moom lañ fa def, maanaam ñu dessiné ko foofu yonent Yàlla Souleymane. Xam nga statue yi ñëpp fa amoon. Yonent Yàlla Souleymane jinne doon ko def rek, yooyu yëpp dañ koy am. Donc am nañ ay connaissances yu bëri yoo xam ne franchement neexul bu neexul. Ñun lu ci ëpp amuñu ko.
Damay dégg ñu tudd la terre promise.
Waaw, la terre promise mooy la grande Israël. La grande Israël mooy ardul Ijaas gépp. Gis nga li ko commencé, Israël dafa am ay objectifs. Mooy la grande Israël la bëgg a récupérer. Mais récupération bi nekkul comme ni ko nit ñi di foogee. Mooy ñëw dóor leen ay bomb, jël leen, dàq leen, jël suuf sa, déedéet. Dafay wëlbati seeni dirigeants, ñu nekk ay Israël, ay pro Israël tout simplement.
Seeni dirigeant.
Waaw, dirigeants yi réew yëpp.
Ña ca Màkka ànd ak ñoom.
Ña ca Màkka ànd ak ñoom.
Égypte ànd ak ñoom.
Égypte, ña Iran, ña Jordanie, ña Palestine, ña Syrie, ñëpp mujj nekk ay pro Israël, gouverner ko. Donc Israël nekk la grande Israël, parce que ñoo ne ba Màkka ci la bokk. Mais Égypte ci la bokk, Màkka ci la bokk. Syrie, Jordanie, Cham gépp, Cham gépp. Si la grande Israël la bokk, parce que pour ñoom ñoo moom foofu.
Dirigeant yëpp déggoog israéliens yi.
Effectivement.
Dirigeants yooyu yëpp ñoo leen di xam. Xoolal ce qui se passe en Égypte. Ki jël gagné élection yi correctement, clairement, gentiment. Ñëw fekk ko fa ni ko tàq.
Mooy Mohamed Morsi.
Mursi. Jëlee ko fa, jàpp ñi mu àndul ñëpp, exécuté leen. Tëj ko ci kaso bi, rey ko ba pare, coow jibul. Lan moo waral lool? Te je pense que ni Égypte moom moo waral lool, ay Égyptiens? Non, non, non.
Déedéet.
Parce que c'est le monde entier, parce que Israël la, Israël mooy le monde entier.
Dëgg la.
Ñaata yoon la ñuy def injustice yu mel noonu ak ñoom ni ñu contre injustice? Printemps arabe bi nga fiy gis. Lan moo ko waral boobu? Israël moo ciblé ay tête ni leen ñii ay ennemis Israël lañ, dirigeants yi de tant que ñu fi Israël du mën a progresser. Donc il faut ñu jëlee leen fi. Donc
Te Israël bu progressé wul, franc-maçonnerie du progressé.
Mais bien sûr, parce que moom mooy franc-maçonnerie Israël. Léegi nag il faut que ñu supprimer ñooñu, jëlee fi président yooyu. Bu ko defee nag léegi ñoom ñu teg fa ñeneen ñu bees ñoo xam ne ay pro Israël la ñu doon. Loolu rek la moo tax printemps arabe boobu am ñu ciblé Kadhafi ci la bokk, Osama Ben Laden kii président irakien bi.
Ben Laden.
Dictateur.
Saddam Hussein.
Saddam Hussein ci la bokk. Président Syrie bi am na chance parce que Russie moo ko sauvé.
Bachar.
Bachar, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu xëy rek ñooñu ñëpp tàkkandoo, dëkk yooyu yëpp tàkkandoo, ñu manipuler ci biir dëkk ya, manipuler ci biir dëkk ya ay kuréel, pousser leen à la révolte. Ñooñu révolté wu génn, ñu jox leen arme, jox leen, parce que dañu am ay soutien. Boo gisee ñooñu am loolu, parce que dañu am ay soutien yu jógee ci gën biir réew. Bu ko defee ñooñu taal réew ma, après mettre le chaos, samp beneen gouvernement bu bees boo xam ne Israël moo koy contrôler, c'est fini.
Kon su ma la déggee, dañoo bëgg àdduna bi yëpp fu waaye toog rek nekk seen nit.
Mais effectivement, loolu moo waral nouvel ordre mondial.
Nouvel ordre mondial.
Mooy benn ordre déjà dafa exister ba pare, dañ koy dund. Nouvel ordre mondial, ce n'est pas dañoo bëgg bu ñu eggee ci ñuy créer benn, non, non, ñu ngi ci nouvel ordre mondial. Ñaari solution moo lay dese. Soit nga accepter ko, développer ko, perdre say valeurs ak say diine ak say yëpp. Wa ilaa nga rejeter ko, conserver say diine, dund pauvreté extrême ak ay guerre ak ay maladies yu kenn.
Ah, boo nee man du ma nekk franc-maçon, njiitu réew laa du ma ko nekk, duñu la jox financement.
Effectivement, doo encaisser.
Nga nekk ci pauvreté waaye téye sa diine.
Ñoom ñoo yor xaalis bi, ñoo yor l'économie mondiale. Finalement noonu la ñuy fonctionner, dañuy imposer ay lois. Lii ku nanguwul li doo jot dara. Te léegi sa dëkk dañuy sonn, dañuy am ay souffrance, dafay metti. Boo gisee gouvernement yi di négocier lu baree baree bare. Góor jigéen gi jaar fee, ñu négocier ko, naxante, mbiicoo mbaacoo, duñ ko rejeter à 100 % mu leer. Parce que xam nañ la ca nekk ca ginnaaw. Kenn osé wu ci taxaw en face, affronter, def d'une manière très claire. Da ngay kii nii rek. Même boo waxee ci kaw, di nga waxaat ci suuf ak ñoom yeneen quoi.
Dëgg la.
Donc franc-maçonnerie en gros loolu la. Mais nag en 1877, ci lañ commencé développer, ci lañ ko njëkk a judd, les Illuminati.
1900.
1877.
1877.
Par benn allemand bu ñuy wax Adam Weishaupt. Moo ko créé ca Ingolstadt. Ingolstadt benn dëkk la bu nekk en Allemagne. Ci forêt Ingolstadt boobu la créé benn kuréel bu ndaw. Ils étaient cinq personnes. Ci benn guddi, ñu créé les premiers Illuminati, mu ñuy wax, moom la ñuy wax les Illuminés de Bavière. Ñoom donc ñooñu moo créé, Adam Weishaupt moo créé les Illuminati. Mais après ñu combattre ko, ruuy ba fa nekk, ñu xeex ko, mu tas kuréel boobu. Après nag si la ko Crowley soo ko développé. Crowley benn anglais la bu ñuy wax Aleister Crowley. Mooy l'homme le plus satanique de la planète. Boo ko d'origine anglais la, mais mi ngi italien la woon, mi ngi nekkoon dëkkoon en Sicile, fa la génnee àddina quoi. Dañ ko génnee Angleterre, mu ñëw Allemagne, ñu génne ko fa, mu ñëw Italie, ñëw Sicile, fa la nekk ba ni mu génnee àddina. Moom moo nekkoon koo xam dafa ñemewoon xërëm. Dafa ñemewoon mystique. Benn bis mu dem Égypte, benn voyage de noces avec ak soxnaam. Yekk-yekk jabar ji daanu nekk en transe, naan Crowley, il t'attend, il t'attend. Crowley ni kan? Mu ne ko Horus, le fils d'Osiris.
Ok, d'Osiris.
Waaw, après benn entité bu tudd AES. Ñoom ñoo ñëw, am na benn jinne bu tudd AES. AES boobu jàngal na Crowley lu bare bare bare. Moo ko jàngal benn culture de l'énergie solaire. AES boobu ñoo jël Crowley teg ko ci benn table pendant 3 jours. Crowley nee na de 13 heures à 14 heures chaque jour. Heure boobu lay ñëw, une heure de temps lay durer. Lay dégg au-dessous de son épaule gauche benn voix. Mu koy dicter, muy bind seen téere boobu ñuy wax le livre de la loi.
Le livre de la loi.
Mooy téere franc-maçon yi, maanaam mooy seen kaamil. Mooy le livre de la loi. Ko ba AOS la ñu wax ni moo ko wax, moo ko déy Crowley. Chaque jour une heure de temps lay def, 3 jours rek la def ak moom, mu bind ko. L'écriture automatique.
Moo ko révélé.
Moo ko révélé. Day bu 13 heures pile jotee rek, moom mi ngi ci kaw benn table tout nu, bi mu koy bind solul dara. Bu 13 heures pile jotee rek, day ñëw rek, day dégg voix bi commencé di wax, Crowley di bind, muy wax pendant une heure de temps rek, mu arrêté, mu dem. Pendant 3 jours livre bi jeex. Moom ndax ni AES moo ko wax. Après nag Crowley moo ko développé, les Illuminati. Noonu la ñu commencé nag di propager wu partout. Ñu am nag ay rituels. Am na ci ñoo xam ne dañuy am possibilité wu gis seytaane. Par exemple tey jii am na benn loge bu ñuy wax Rose Croix. Rose Croix, souvent les socialistes yi ñuy nekk ay francs-maçons, ci rose boobu la, loge boobu la ñuy wax, ba loge boobu la ñuy wax Rose Croix.
Rose Croix.
Waaw, mais mi ngi gën a basé aux États-Unis.
Lu ko wuute la Croix Rouge?
Non, ils n'ont rien à voir.
Bokkuñu.
Waaw, Croix-Rouge affaire santé la, affaire nanga nanga. Rose Croix loge la. Bu bizarre, bu puissant nag. Boo xam ne en 1889. Booba y avait chef bi nekkoon aux États-Unis, moom la wax, mi ngi tuddoon Thomas Vaughan. Moo nekkoon responsable lu loge boobu. Thomas Vaughan avec sa fille Diana Vaughan. Diana moo nekkoon les prêtresses de Lucifer. Maanaam bu ñuy wax ak Iblis, moom la ñuy manifester, mu nekk en transe, maanaam moom la seytaane bi di dugg di wax ci moom. Amoon na beneen jigéen bu mu fa doon kii bu ñuy wax Sophia Walder. Mais Diana mi ngi ko mayoon benn jinne bu tudd Asmodée, moo nekkoon jëkkëram, moo nekkoon faram, benn jinne bu tudd Asmodée. Moo nekkoon faru Diana Vaughan. Sophia Walder ak Diana Vaughan ñoo nekkoon les prêtresses de Lucifer. Léegi dañoo def benn rituel boo xam dañu doon laaj seytaane ñaata pape ñooy remplacer Léon XIII. Gis nga ku ñuy wax, comment dirais, seetkat yi gën a mag ci àddina bi. Ku mel ni français bi. Nostradamus. Wax na ci. Nostradamus wax na ci lu bëree bëree bare. Mais aussi Saint Malachie aussi. Saint Malachie aussi wax na ci.
Saint Malachie.
Waaw, Saint Malachie aussi wax na ci lu bëree bëri. Sur le règne des maçons, que ni mujj gi ñooy, parce que dafay wax ni 11 papes moom mooy remplacer Léon XIII. Nee na 11e bi après il sera un juif. D'origine juive lay doon. Buy xam dañoo convertir dugg ci christianisme. Après dem ba diriger kii bi. Pape bi fi mu nekk, mu koy diriger. Te kooku ex nañ ci, waxoon nañ sax même Benoît XVI bi waxoon na ko. Pape bi daw. Le pape va fuir, si nga nooyi daf ko joxe. Nostradamus. Dafa joxe nooyi. Tur bi kii la, après pape bi, te boobaa gi ça fait 500 ans. Mu joxe nombre de pape yëpp. Ñël nag bi ñu ko laajee. Ndaw si dañoo yëkkati ndaw si, ñu def ko ci benn table, def rituel bi, sotti deret, tàll sàngara, def ay affaire, mu jekki-jekki ndaw si nekk en transe. Ñu gis, ñu xam ne seytaane bi dugg na ko quoi. Ñu gis jekki ñu posé ko question, ñu ko ñaata pape mooy remplacer Léon XIII à cette époque. Ñu gis der bi di bind neuf. Après je régnerai. Mais Crowley, Saint Malachie dafa wax ni. Après nag, nee na seytaane boobu, maanaam franc-maçon boobu mooy régner dans l'église. Moo koy gouverner. Bu ko defee nee na après nag il paîtra les brebis dans de nombreuses tribulations. Les brebis mooy ñun ñi nga xam ni lañ jàpp ni ñu ay franc-maçon, xamuñu dara. Ay géttu xar lañu. Parce que ñoom nee na ñetti nit rek ñoo nekk ci àddina bi: les brebis, nga bokk ci xar yi. Wala les loups muy ñoom. Wala les chiens de berger. Xam nga les chiens de berger mooy ñi xaj yi baw. Nga xam ñooy baw loup yi, till yi, pour bañ till yi jël gétt gi.
Dëgg la.
Mooy yenn benn nit yi nga xam ne comprendre nañ système bi. Ñooy génn di révéler naan attention, mi ngi nii, lii lañ def. Ñooñu lañu considérer les chiens de berger. Les loups nag ñoom la, ñoom ñooy fëkk gétt gi. Les brebis nag, xar yi nag, mooy ñun yi nga xam ne ñun dañuy këy këy ngi noonu, xamuñu fu jant bi fenke. Bu ñu jógee noonu rek sabaru, seetaan télé, tëdd nelaw, xàqataay, añ, reer.
Ci ñun la ñuy jël.
Ñun la ñuy manipuler jëm fañ bëgg ñu jëm fa.
C'est vrai.
Ñooy ci la ñuy manipuler sunu xalaat, sunu gis-gis. Xam nga kii daf ko waxoon que ni la manipulation consciente et intelligente des actions et des opinions des masses est nécessaire dans une démocratie.
Mooy lan?
Mu ne manipulation bi ngay def ci xel boo xam ne dañu ci conscient, xam ko, teg ko ci règle ak ay méthodes yu claires, bi nga xam ne da nga koy manipuler conscient, maanaam nit ñi seen opinion ak seen i action. Nee na loolu lu jaadu la pour nga def ko pour mën a maintenir ab peuple, pour nga mën leen a kuréel jëmale fa la noox, fa la sopp.
Allahu akbar.
Mu ne nous sommes gouvernés, nos idées formées, nos goûts éduqués, nos esprits suggérés par des gens dont nous n'avons jamais entendu parler.
Ça veut dire que.
Mu ne sunu xel yi dañ koy tàggat. Sunu goût yi ñuy bëgg ki yi ñuy bañ, dañ koy former. Sunuy xalaat dañ koy suggérer ba nga xamante ni si te ñi koy def doo leen xam. Mosoo leen sax gis, mosoo leen a dégg. Ce sont des gens tapis dans l'ombre.
Dëgg la.
Yoo xam ñooy manipuler le monde. Ñoo yor levier yi. Fu ñu bëgg mu jëm fa mu jëm fa, fu ñu bëgg a taal guerre taal ko fa, fu ñu ko bëgg a arrêter arrêter ko, fu ñu bëgg a créer crise économique, ainsi de suite. Ñooy manipuler le monde.
Léegi nag ñu wàcc ci.
Ok.
Bu ñëwee ci diine ji. Niñ bëggee, niñ duggee ci diine ji.
Waaw, xam nga bu dee par exemple.
Ci daara yi, ci diine ji.
Waaw.
Lu leen ci intéresse ak lu leen ci ñor.
Kon du temps bi ñu ko may, kon dañuy jubal direct ci benn partie par exemple.
Oui.
Tey jii bu fekkoon ni Sénégal. Nga jël comme tey jii cible Sénégal, comme Sénégal la nekk. Objectif yi ñu am Sénégal. Kay maa ngi wax ne la ñett yu ñu fi bëgg a dugal ak ñett yu ñu fi bëgg a combattre.
Mooy yan?
Bi ñett yi ñu fi bëgg a dugal mooy la liberté. Parce que gis nañ ni Sénégalais yi dañoo tënku, dañoo bari kilifteef, dañoo bari ay nangam, ki sama mag la, ki sama baay la. Yooyu dafay tax peuple dëkk, nit ñooñu dañuy baax, dañuy nite. Le temps que Dañuy am kilifa.
Am kilifa.
Donc day am benn ordre buy am, benn organisation buy am. Kon bu boobaa pour nga xëtt ci kenn, génne ko, dugal ko ci ak cànkute, dafay jafe.
Ñu ne kon loolu dañu ko war a xeex. Ñu ne lan? Ñu ne dañ ko fa dugal, dañu fi war a dugal tamit la franc-maçonnerie, mooy nit ñi accepté ko, mu ubbeeku, ñëpp d'accord ko, gis ni c'est pas grave, y a rien de méchant, c'est gentil, c'est pas méchant, et cetera, et cetera. Beneen bi des tamit, ñu ne nañ fi dugal l'homosexualité. Ak ngóor jigéen, na fi fees, na fi tas, na fi tas. Mais ñu ne ñett dañ ko fi bëgg a dindi.
Yan ñett la?
Ñu ne dañ fi bëgg a dindi sëriñ, parce que gis nañ ni nit ñi ni ñu amee sëriñ. Bokk ci daayira, ah man kat daayira nangam laa bokk, man kat sëriñ diw mooy sama sëriñ. Mu ne le tant que nit ki mi ngi nekk ci ëmb boobu, dafay difficile ci yow pour nga génnee ko ci cadre boobu, man ko dérouter.
Ne sëriñ jeex.
Ñu ne kon ni ñuy fexe ba fàcc ci mbuus moomu, libéré leen, mooy ñu éliminer ak sëriñ dootul am. Bu ko defee nit ñi di kay kay, ñoom ñu mën leen a récupérer, dérouter leen. Benn business, ñu ne nañ fexe tamit ba éliminer fee waaraate.
Waaraate.
Waaw, ñu ne waaraate dafa baax. Bari na tey jii ku bàyyi lu bon la mu doon def, waaraatee tax.
Ndeysaan.
Bari na ku nangoo julli, waaraatee tax. Ñu ne waaraatee tax dañ ko war a supprimer mu jeex. Bu waaraatee amatul, nit ñi dañuy dugg ci ngëlëmte. Benn business mooy alxuraan. Léegi nag benn bu si nekk dañuy wax méthode yi.
Méthode yi.
Bi ñëwee ci alxuraan, gis nañ li ci xew mooy bi gën a yaatu. Mooy xeex nañ ko ci formule bu nekk, na fi daara jógee, bu daara am, bu daara nekk depuis des années. Bu ñu jëlee, bu ñu ko toppee étape ci point boobu, day jël temps bi. Waaye ñu fekk fi ay résistance. Gis nga ci Mawlaaya Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz la mu ca defoon. Te taxaw wax ba wax ni xale bi sukk ci jàngu di jàng pënd baag àlluwa ja cay luppam, leer ya cay tukkee.
Ndeysaan.
Nangam nangam, ndeysaan. Def ca xe combat bu mat. Léegi ñoom ñu def benn étude, toogaat daan ni attends, ñii dañu gëm daara, dañu ko bëgg, mënuñu fay jëlee daara yi. Qu'est-ce qu'on va faire? Ñu léegi nañu jiitu ci ñoom quoi.
Ci nan?
Ñu mooy que léegi nañ fexe ba xale bi bu mu am temps dem daara. Léegi dugg école 9 ans la woon, léegi nañ ko indi 7 ans. Ñu ni ko 7 ans, nit ñi di yóbbu seen doom daara toujours ak soog a dem école. Ñu ne kon léegi nañ ko wàccee 5 ans.
5 ans.
6 ans, 5 ans. Ñu indi 6 ans, ñuy dem. Ñu ko léegi nañ créer jardin d'enfants.
Jardin d'enfants.
Léegi dañuy créer jardin d'enfants. Nga xam ne xale bi day judd rek, nga yóbbu ko crèche.
Petite section.
Petite section, moyenne section, jardin d'enfants. Bu ko defee temps wu jàng alxuraan du fa mën a am.
Allahu akbar.
Léegi bu ko defee bu dee mag, ñu yóbbu ko nag jàngal ko, après alxuraan day disparaître. Ñu gis ne loolu terewul Sénégalais yi bañ, ñu non non, man du ma ko yóbbu foofu, ca daara ji laa ko yóbbu. Ñu ne kon léegi nañ supprimer daara ji ci beneen formule. Mooy ñun nañ récupérer daara.
Ñoom nañ ko jël.
Ñoom nañ ko jël. Xam nga daara ñaar nga koy xeexee. Xeex njàngum alxuraan mi, daara ji jeex na, amatul, daara ji tëj na, jëm na. Boobu benn faro xel xeex la. Mais am na beneen boo xam ne mooy njariñ li daara di def ci nit, ñu dindi ko ci moom tout simplement. Maanaam mën nañ bàyyi xale bi mu dem ca daara, mais du am ci moom njariñ, texte rek lay mokkal.
Dëgg la.
Du am ci moom benn jeexit, texte rek lay mokkal.
Jàng Quran ba noppi nekk ci marché bi di xeex guddi, di xeex bëccëg.
Gën a nekk saay-saay ñëpp. Mokkal téere yëpp nekk bandi. Mokkal téere yëpp gën a nekk saay-saay. Mokkal téere yëpp, dara yàlla am nekkul ci yow. Loolu moo fi bari tey.
Kon la ko waral mooy jukko ja daara war a am.
La daara ji jeexit, parce que dañoo jàngat Iblis dafa jël baatin bi. Dafa gis ni xale bi dem ci daara di jàng toujours, bu nekkee mag mooy gën a jafe nga génnee ko ci loolu, dugal ko ci ay caaxaan. Pas-pasam dafay dëgër ci moom, donte ne amu ci conscience. Parce que alxuraan ji jiitu ci ruuxam, làmmiñ wi la mu njëkk a jàngat mooy bismillah. Loolu kooku dootoo ko mën a dindi. Ñu ne kon kooku, nan la ñuy def? Ñu ne il faut que ñu fexe kon léegi ñun ñu ànd ak moom ca daara ja. Bu ñëwee, bu ko sëriñ bi ne baa, ñu ne ko baaw seytaane. Moo tax dañuy dikk ni la sëñ bi dañu lay tabaxal daara, dañuy lay tabaxal daara.
Ah, loolu du lu baax.
Ah, waaye dañ naan dañ fiy def ñaari classe yoo xam ne dañu fiy jàngale culture. La mu xam xamoo ko. Iblis la mu ca xam, la mu comprendre ba tax mu def loolu, yow doo ko mën a xam, munoo ko comprendre.
Dëgg la, du ko ŋaang.
Dafa du ko ŋàng, dafa xam baatin bi. Maanaam dafa xam force bi, énergie bi nekk ci xale bi ñu yóbbu judd rek jàngee wax ca baasin allahu bisimi. Mu jàngee ci kàddu yooyu wax mu njëkk a tàbbi ci xol bi.
Ndeysaan.
Day sax ci moom, loolu dara du ko fa dindi.
Allahu.
Imaan, ngëm yàlla, bu xamul dara it ngëm yàlla day ne ci xol.
Da koy topp.
Da koy topp. Moo tax Iblis bëgg a supprimer loolu ca teel, pour que loolu du nekk ci moom. Donc combat boobu c'est mystique, du lu rationnel, mais c'est irrationnel.
Donc naa la tabaxal. waaye naa fi am classe boo xamante ni dañuy jàng.
Léegi nag Ngoog. Bu ngoonee, boo nee xale bi baasin mi mara, mu yóbbu ko ci classe am, tëggloo ko, feccloo ko. Tëgg bi mu koy tëggloo ak fecc bi mu koy feccloo, xam na jeexit yi muy def ci xale Wala mu jàngal ko tubaab.
Wala mu jàngal ko tubaab.
Moom la mu koy def, xam na li muy def ci xale bi. Yow xamuloo ko, mais moom xam na ko.
Allahu akbar.
Moo tax mu bëgg a def loolu. Bu loolu tamit yàlla def doxul bu baax a baax. Ñu jël beneen méthode, ñu ni kon léegi ce qu'on va faire, léegi ñun nañu créer daara ñun.
Nañ créé daara.
Waaw, boobu Daara moderne, non, du daara moderne.
Daara daara moderne. Ah.
Boobu yàlla moo ko échoué, kenn xamu ko woon. Kenn xam, kenn nandu ko.
Mooy ban?
Mooy case des tout petits.
Case des tout petits.
Dafa ñëwoon pour fay daara yëpp.
Waaye sëriñ bi, loolu baax na di case des tout petits.
Voilà, merci. Xam nga case des tout petits bi ñu ko créé.
Waaw.
Boo xoolee di nga ci gis flèche franc-maçon bi def noonu. Toujours case des tout petits gis benn flèche bi def nii jëm kaw. Boo ko xoolee toujours dafay jublu Israël. Case des tout petits bi ñu ko créé, waaw.
Ah bon?
Non, détail yooyu bu ñuy duggee dañuy jël suñu temps, Mansour. Léegi case des tout petits bi ñu ko créé, c'était pour la dañ fay jàngale alxuraan la ñuy wax.
Oui.
Xam nga dañuy jàngale Alxuraan.
Oui.
Léegi yow nga yóbbu sa doom ca daara ji, ñu koy dóor mu pënd, toog semaine gisoo ko. Man ma yóbbu sama doom case des tout-petits, mu dem wàcc ñëw yëy bonbon set wicci tari Fatiha Isaa jaa.
Da ngay kontaan.
Ma ne waay man, bu ko defee nga daan ni waay man sama doom ji ma sànni ca daara ji ca àll ba, mu ne fa ñuy di pënd ñu koy dóor, te case des tout-petits baa ngi nii, sama doom bu demee jàng, lu tax ma koy fa naa ko indi fii. Nga indi ko case des tout-petits, bu ko defee ñëpp di récupérer seen doom di indi, di récupérer seen doom di indi. Bu demee ba ñëpp dem, dafay mujj sëriñ ba 100 dongo yi mu yoroon di leen jàngal di jot seen i àllarba, mujj gi 20 dongo la dese, doyatu ko, mu mujj tëj daara ji rek dem ca marché ba jaayi tamaate ni ñëpp.
Allahu akbar.
Du ko def daara yi di tëj par benn noonu ndànk-ndànk. Case des tout-petits di leen absorber.
Loolu moo ko yëkkati woon.
Waaw, bu demee nag ba nga xam ne daara yëpp fayit na, nit ñi duñ ci yëg, duñ ko rendre compte, duñ ci conscient, duñu bàyyi xel ni daara yi tëj na, case des tout-petits rek moo fi nekk. Fekk ba nga xam léegi daara yëpp arrêté na nag. Léegi ñuy wàññi njàngale Alxuraan ma par tuuti ci biir case des tout-petits bi. Chaque année muy yées, chaque année muy yées ba si ak mu disparaître. C'est-à-dire ñun buy réaliser wu duñ ko gis, duñ ci conscient. Dañuy jékki-jékki benn période rek, d'ici 10 ans, 20 ans rek, ñu jékki-jékki découvrir ni mais jàngum Alxuraan amatul.
Dëgg la, dëgg la.
Mais daara amatul. Nga gis ku bëgg jàng, foo jàngi Alxuraan? Ñu la amatul, daara amatul, jàng Alxuraan.
Loolu moom, loolu Yàlla teggi na ko.
Mais loolu Yàlla moo ko xeex parce que ñun mënuñu ko comprendre.
Dëgg la.
Kenn mënu ko woon comprendre. Kenn xamul lan moo tax case des tout-petits doxul. Lan moo tax doxul?
Yàlla.
Kenn xamu ko, Yàlla moo ko bloqué.
Dëgg la.
Beneen bi si des, mu ne waaraatekat, xam nga yow, xam nga waaraate bu jëkkoon dafa am jeexit yu garaaw yu nekk ci waaraate.
Wallaahi.
Nit ku taxaw di wax kàddu bu jëkkoon, bu ko mag ñi daan déglu, da ngay gis dañ ko daan déglu religieusement. Ñoom Makhtar Seck.
Ndeysaan.
Ba ñu daan def waaraate yi ci rajo, tafsiru Qur'aan yi ñu daan def. Bu koy soxna yi daan déglu, sunu yaay dañuy muuru, yor seen kurus toog.
Allahu akbar. Alaaji Moustapha Guèye.
Alaaji Moustapha Guèye.
Allahu.
Ndeysaan, nga xam ne ñuy suñu toog di jooy, di déglu, ndeysaan, muy def ci ñoom lu bare bare bare.
Film àjjuma ñu koy firi.
Wallaahi.
Xale yi Toogandoo.
ndeysaan. Xale yi toogandoo, ñëpp di ko seetaan. Ñu gis ni lii, seytaan gis ni lii bu continuer, mais nit ñi dañuy baax, dañuy am diine. Mu ne léegi Waaw.
Alaaji bu Saaxo. Toog def conférence.
Wallaay ndeysaan. Waxtaan ci Yàlla, waxtaan ci yonent bi, nga jóg gis nit ñi daanu bëgg Rasulullaay, xàqataay kontaan.
Ndeysaan.
Mu def ci ñoom jeexitu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi.
Maxtar Seck Mboro.
Maxtar Seck Mboro. Ñeneen ak ñeneen. Bare nañu.
Ndeysaan.
Léegi nag seytaan ni il faut que ñu créer ñun suñu waaraate parce que.
Ñu créé suñu waare.
Waaw Waaw, ñu créer suñu waare.
wax de.
Parce que nit ñi dañoo bëgg waaraate, soo leen ko bàyyi loolu duñ ko bàyyi. Léegi nañ déformer waaraate. Mooy nañ ko transformer mu nekk ay caaxaan.
Mu nekk ay caaxaan.
Léegi dootul am impact, dootul am jeexit bi. Mooy léegi nañ fexe ba jël ay comédien, def la ñuy waaraate ñoo xam ne bu kii waaraate, yow boo koy seetaan doo xam ba xam waaraate kan ngay déglu wala saa neex ngay seetaan.
Te dugal ko ci heure boo xam ne ñëpp a koy suivre.
Waaw, maanaam waaraate
mu gàtt lool. Yaa wax lu am solo, imam.
Non, c'est très important.
Yaa wax lu am solo. Dugal ko gannaaw timis.
Waaw.
20 heures.
Ñëpp di ko seetaan.
Di ñëpp di ko seetaan.
Waaw.
Heure boobu daa nekk ay théâtre, ay film tubaab.
Waaw.
Ñu xam ne léegi lii dafa nekk dañ ko teel a comprendre.
Effectivement.
Ñu léegi nañ dindi film tubaab ya. Dugal fa koo xam ni Mansour Seck muy waaraate.
Waaw, jeex na. Léegi waaraatkat boobu bu ñëkkee day wax nit ñi di xàqataay, reex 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 tëdd, waaye oustaz di wa saf xorom.
Oh.
Kuy waaraate ci Yàlla, nga dikk nit ñi dañuy xàqataay ba tëdd, loolu mooy waaraate bi. Nga génn naan waaw jigéen awa awra, ngeen baal ma ci wax ji.
Dëgg la.
Boo defee lii génnee sexe di wax ay muy def benn porno virtuel. Xam nga li gën a garaaw?
Lu mag ñi mës sa ñeme.
Waaye déglul Mansour, li gën a garaaw Mansour, mooy porno virtuel boobu.
Oui.
Tegoon film porno moo ko gën.
Bay
Xam nga lu tax? Boo ko tegee ñëpp xam ne lii baaxul.
Dëgg la.
Boo koy seetaan, su ma koy seetaan, damay làqatu tëju seetaan ko parce que xam naa li baaxul, donc du ma ci infecté Sama conscience daf may yedd.
Sa conscience yedd la. Le fait que nga làqatu rek.
Waaw.
Sa conscience Nee la ah.
damay yedd. Li may seetaan baaxul. Te it du ma ko seetaan loo benn xale.
Déedéet.
Benn xale du ci jëlee dara parce que man rek maa tëju sama néeg di ko seetaan.
Dëgg la.
Mais bii nag porno la mais virtuel. Mais li ci gën a garaaw mooy sëriñ bee koy def, maanaam kiy waaraate, ki ñuy wax Yàlla moo koy def, mooy indi mannequin bi yor banaana, waaw pay gi nii nga koy def nii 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 nii.
Oh.
Xale bu am 7 at, xale bi am 10 at, toog ak baayam ak yaayam ñu koy seetaan.
Ndax ay aaya la koy booleeg.
Ndax ay aaya la koy boole Fekk porno lay def.
Ak i hadiis. Allah.
Moom léegi dafay déclencher ci bopp xale bi sexualité.
Dëgg la.
Xale bi da koy gis, commencé di imaginer, waaye en même temps dafay jàpp ni lii baax na parce que sëriñ bee koy wax.
Oh.
Loolu mooy benn. Beneen bis des mooy impact ba mu am doon dam jàng ngay déglu waaraatekat di jooy, yooyu jeex na, yooyu amati na.
Jeex na, amatul.
Déglu waaraatekat di jooy, déglu waaraatekat toog 3 fan sa fit bi toogul ndax tiit, déglu waaraatekat sa xol bi jeex, déglu waaraatekat nga bëgg Yàlla, déglu waaraatekat nga bëgg, yooyu amatul sëriñ bi.
Est-ce que.
Léegi bu ñuy déglu waaraatekat lu ñuy def xàqataay ba su lonk tànk lu ñuy xuloonte yi xuloonte ay ustaas yi dàkkasante di def gaaruwalante comme ni jigéen ñi def.
Oh.
Bu boobaa détruire, loolu moo gën a dangereux arrêté waaraate.
Moo tax seytaane jël def promotion wu ñooñu.
Donc Donc Franc-maçonnerie dina jaar ci ginnaaw ñooñu.
jàppale leen. Mais ñooñu lay utiliser, ñooñu lay manipuler.
Utiliser leen.
Ñoom seen bopp duñu comprendre sax li xew. Ñoom seen bopp xamuñu li ñuy def lan la. Ñoom li koy intéressé nit ki mooy buzz rek, naa am buzz. Yow oustaz diw moo saf xorom, oustaz diw moo neex.
Oh.
Ngay def, ngay wax ay conneries, ngay wax wax ju bon, ngay wax wax ju salte, ngay wax joo xam ne amul benn njàng, amul benn jeexit bu ci nekk.
Allahu
Ay waxi jigéen rek lay doon, ay waxi sëy, ay wax yu ñàkk fula, wala ngay reetaan loo nit ñi ñuy xàqataay di tëb di daal. Waaraate amatul, jeex na. Man suuf Maaraate jëkkatu ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Moo tax jeunesse
Aussi sa intérêt, képp ku ko bëgg a envahir, nga daal ci kawam, ci kaw télévision bi ñëpp yi dégg.
Mais bien sûr, moo tax Arrangé wu la, arrangé wu la.
Ndax kooku arrangé wu la.
Moo tax formule boobu la bëgg a jaar pour supprimer waaraate. Léegi waaraate amatul. Moo tax jeunesse bi da ngay gis ni booy yi dañu bëgg a xam, dañu bëgg a comprendre.
Dëgg la.
Mais du ñu dégg wax bi ñu bëgg a dégg.
Allahu akbar.
Dañuy am ay questions, mais duñ ko ñemee laaj, wala duñ xam kuñ koy laaj. Dañuy am ay trouble.
Waaw, léegi da ngay taxaw foofu, alaaji. Tey li mel nii, lu mel nii, tey ñun lan moo ñu war, lan mooy solution bi ci ku mel noonu? Nga jox ko ci solution bu gàtt, une minute. Mooy waaraatekat boobu nga xam ni gars yi dañoo jaar ci ginnaawam, mën naa am entre guillemets dañoo jaar ci ginnaawam pour yàq doomu aadama yi. Tey Mansour Seck, lan moo ko war ci kooku?
Waaw, kooku li nga war mooy conscientiser ci nit ñi d'abord, ñu xam ko neen kii baaxul, jorte seetaan. Xam nga xamul tax, xam nga mënu ko fay jëlee. Mënoo ni ko noppil mu noppi, amoo pouvoir bi. Amoo pouvoir ni ko bul waxati. Amoo pouvoir tëj télé yi. Donc yow lan nga mën? Mooy attirer, wax kii nit ñi, xamale ni leen kii rôle bi muy joué lii la.
Indi asfi ay teg.
Indi asfiyaay teg.
Dëgg la.
Mu ñëw di jàngale tout à fait le contraire.
Dëgg la.
Nga ñëw ñu lay jàngal diine, di la jàngal tarixa cheikh, di la jàngal islam.
Na ko mag ñi jàngale woon.
Jeex na.
Loolooy badil, loolooy alternative.
Wallaahi. Te du xale bi du ko seetaan di jàng sexualité.
Dëgg la.
Di jàng ngay tax yow sa bopp, yow miy waaraat, yow mu waaraatekat boobu, mooy tax xale bi am envie dund sexualité.
Dëgg la.
Parce que da koy bëgg a découvrir. Moo dilaté imagination.
Est-ce que.
Donc loolu la. Loolu mooy beneen bi nga xam ne ci wàllu waaraatekat. Beneen bi si des moo nekk ci wàllu
Taskaru diine yi aussi.
Waaw, taskaru diine yi ci la bokk. Mooy que jële fi ak cëriñ. Mooy ak cëriñ, beneen bi mooy ak cëriñ. Ñu ne waaw, cëriñ gi wax nañ ko. Mooy jële fi cëriñ, jële fi waaraate, jële fi alxuraan. Cëriñ gi nag ni ñu koy dindee mooy lan? Mooy dañuy fexe ba sëriñ bi, nit ñi weddil ko seen bopp.
Ah bon?
Waaw. Mooy nag Ñoo koy weddi.
nit ñi weddil ko seen bopp.
Waaye ñun ñooy manipuler lii tax nit ñi weddi sëriñ bi. Sëriñ bi ci moom du ci conscient. Moom ci boppam du xam lu xew.
Allahu akbar.
Maanaam tey ji président day toog def loo xamante ni si jaaduwul. Sëriñ Mansour Seck génn, lii président def du yoon, lii kenn waru koo def, du dëgg, ñëpp xam ko ci dëggu. Ñëpp ah, sëriñ Mansour moom, waaw, lii warul parce que nangam nangam nangam. Président xëy woolu la, nga ñëw palais, mun la: "Sëriñ Mansour, vraiment dama kontaan si yow, sa taxawaay. Man lii laa bëgg, nit ñu dëggu." Yow sa bopp tu vas pas comprendre jeu bi muy joué ak yow.
Oh.
Mu ne: "Man lii laa bëgg, nit ñu dëggu, ñoo xam dañ may wax dëgg. Man réew mi rek moo ma ñor, kër gi rek moo ma ñor, tarixa bi rek moo ma ñor, diine ji rek moo ma ñor. Vraiment su ma amoon ñu mel ni yow, kon yu problème yu bari du ma arrivé. Lii sama numéro personnel la, na nga ko jël. Lépp loo xam ne xalaat nga ko, dee ma woo directement nga wax ma ko, parce que man bëgg naa sa comportement, dégg naa ses réactions, nangam nangam nangam." Ba nga kontaan, ngay génn, mu jox la benn 40 millions wala benn 20 millions ak benn caabi 4x4, nga dem.
Wala mu nommé ma.
Jeunesse ñëpp xam ni ah, Mansour dem na seeti président, jox na ko lii ak lii ak lii ak lii, jox na ko lii ak lii ak lii. Mu génn, nga ñëw toog, ñu toogaat 3 fan, président defaat benn affaire, ñu dikk ne sëñ Mansour, président li mu def, loo ci sa xalaat?
La ilaha illallah.
Looy wax?
Dara, daw.
Waaw, il faut ngeen comprendre ni président ku baax la. Waaye ñi gëmuñu dara.
Commencé Allégé discours bi.
Bu ñu rey. Jeex na, jeex na. Bu ko defee nit ñi weddi la. Loolu benn partie bu ndaw la si rek. Bu ko defee nit ñi commencé naan ñii gëmuñu dara. Xam nga da nga fiy dégg wax boobu: sëriñ yi bu ñu rey. Nit ñi gëmuñu dara, sëriñ yi gëmuñu dara, xaalis rek lañ gëm, dañ koy wax.
Oh.
C'est la vérité.
Fekk sëriñ bi la ñuy wax.
Fekk Manipulation la pour que yow nga weddi sëriñ bi.
Oh.
Boo ko weddee nag, daal di ñëw toog ñu xottu de seetoo dara. Léegi fàcc nañ mbuus mi la sëñ bi ëmboon, dugal la ci daayira bi, boole la ci kuréel gi, nekk sa sëriñ di la orienté. Même bu sëriñ ba doon màndi.
Est-ce que
Li fekk mu taxaw ñu jàppee ko sëriñ bi rek. Mu naan ñu bàyyi leen lii baaxul, yàlla nee na rek mi ngi ñuy jariñ dara.
Allahu akbar.
Léegi nag bu ñu fàccee mbuus moomu nag, ngeen sotteeku génn ca. Léegi ngeen di libre, di taxawaalu comme di errer perplexe comme ça dans la nature.
Daayira jeex.
Ñoom ñu mën leen récupérer.
Ak ni daayira Amee woon solo.
Daayira yi fay. Daayira yi day mujj fay. Bu boobaa daayira yi day mujj fay, jeex.
Luy solution bi ci loolu?
Consciente nit ñi. Il faut que nit ñi am conscience boobu, ñu xam ko. D'abord que ni sunu diine ak sunu tarixa wékkuwul d'abord ci Méthode manipulation wu ñu bàyyi ko ci xel, manipulation yi nga xamante ni si gouvernement ak ñi leen jege wala bu ñu dul gouvernement wala ñi nga saay-saay yi nga xam ñoo sont tapis dans l'ombre, je dirais même pas le gouvernement, mais ay saay-saay yoo xam ne ay kuréelu saay-saay yoo xam ñi ngi dans l'obscurité, kenn xamu leen, di manipuler, di yàq. Ñu am ci conscience, leeral ko nit ñi, waxtaan ak nit ñi ci loolu, xamal leen ce qui se passe ci àddina bi, li fi nekk, manipulation yi, parce que système la yoo xam ne mënoo koo fay jëlee.
Dëgg la.
Amul benn force, benn puissance boo am bu ko fi mën a jëlee. Ñooñu ñooy cautionné góor jigéen.
Mënuñu ko fay jëlee.
Mënoo ko fi jëlee, ñooy cautionné góor
Góor jigéen bi nga wax léegi mi ngi tas jamono ji àdduna bi. Tey ji Sénégal lu ci taxawaayam?
Mansour, góor jigéen ban apport économique la am?
Xawma ko.
Ban njariñ la góor jigéen am?
Xawma ko.
Waaye léegi lan moo tax pour état yi ci àddina bi taxaw temm di xataraayu pour que ñu défendre góor jigéen, jox leen importance?
Te du amul benn facteur économique.
Amul benn facteur économique, amul benn njariñ.
Du am benn yokkute ci àdduna bi.
Ñu la Mansour, takk ñaari jabar lu ñaaw la, xaraam na. Waaye góor ak góor say dagan na. Mansour, nga takk xale bu jigéen bu am 16 ans, ñun la yow kat pédophile nga. Waaye góor ak jigéen moom, góor ak góor mën naa nekk.
Allahu akbar.
Góor jigéen ci ndof yi lañ ko boole woon, les folies, troubles psychiques yi. Fa ñuy dugal ay criminels yeeg sadiques yeeg yooyu. Fa ñu ko boole woon, mais dañ ko caaroo ci génnee ko ca. Ndax ña yor àddina, ñooñ seytaane, ñooñ iblis ñoo ko bëgg. Mooy système bi nga xam ni bu fekkoon ni Yàlla, comme ni ma la ko waxee, dañuy iblis daa bëgg a dagg xolam. Da koy fekk Yàlla bind góor, mu ne léegi ak sikkimam, xëy benn bis ni wëlbët ni ko nekkatuma góor, jigéen lay doon. Bu fekkoon ni Yàlla kuy mer lay doon, xol bi dagg, kon dañ naan bu boobaa xol bi dana dagg.
Ak moom ni ñu ci sawaree, assemblée yi sawar ci, gouvernement yi sawar ci.
Amul njëriñ te amul benn njëriñ. Bu fekkoon ni dafa am benn apport économique bu mu am, man ni kon gars yi xam naa ni xaalis bi ñu ciy am moo tax, wala gars yi lii kat li muy tax bâtiment yi gën a bare moo tax, wala lii kat li muy développé nangam nangam, mais amul benn njëriñ, lu yàq kese la.
Ça ne sert rien tout.
kese la Amul maanaam reproduction sax dootul am finalement.
Dëgg la.
Monde bi day arrêté. Dara dootul am, léppay arrêté. Mais lan moo tax ñu teg ci seen bakkan?
Lu ko waral?
Parce que seytaane en personne mooy li nga xam ni ñaawteef yi nga xam ne mooy l'extrême, mooy ñaawteef yi nga xam ni ñu ko def. Fu ñu ko defee, dëkk bu ñu ko signé ni wii, bu dul woon ak li Yàlla xas boo xamante ak yonent bi ci ni yomal xiyaam rek, kon dëkk boobu Yàlla lu koy duppati, yëkkati ko, rocc ko ba ca kaw, daajaat ko ci biir Waaw.
Génne ko ci carte bi. Rayé ko ci carte Naam.
Ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa. Mooy dellu si waat.
Est-ce que
Parce que mooy li nga xam ni Yàlla nekk fa di ci góor jigéen di wax naan non araam naag dagan naag, non dañu lii, non waxuma ay waxee araam naag dagan na, dama ne dëkk bi ñu ko doon defee. Waxuma waa dëkk ba.
Suuf sax.
Suuf sax.
Da koy gedd.
Waratul apparaître.
Oh, ndeysaan, ndeysaan. Est-ce que looy tàggoo?
Ah, xam naa.
Xam naa góor jigéen dañ ciy ñëwaat.
Waaw.
Mu nekk émission à part.
Incha Allah, parce que
Ndax ñëpp tiit nañ ci.
Exactement.
Te bokk na ci lii gàllankoor daara.
Waaw, parce que dafa am ay méthodes yu ñuy utiliser pour promouvoir ko fii yu bare bare. Yooyu bu ñëwee dinañ ci wax ba sax loo xam ne dañ koy jox nit ñi, dañ koy consommer di ko lekk, te daf leen di xëcc jëmaleen ci ngóor jigéen te duñ ci conscient.
Ah bon?
Mais waaye.
Lekk yu ñuy lekk.
Yoo xam ne dafay jëf jeunesse bi, xale yi Jëme leen ci dindi seenu ngóoro, jëme leen ci njigéene, psychologiquement, biologiquement.
góore. Seeni hormones changé.
Seeni hormones changé parce que dañ leen di bombarder ak ay hormones femelles, des androgènes, des estrogènes, ba ci benn ay pilules yu ñuy wax le Fumglow. Le Fumglow, c'est des estrogènes juste. C'est moom mooy xam nga le comment dire, c'est les androgènes mooy l'hormone mâle. Mooy joxe la pilosité, le mou de la voix, góor, baatu góor, seq sikkim, et cetera, muscle. Jigéen boo gisee moom amul sikkim, yaram bi rond, du musculé, parce que ay androgène la bare, barewul ay estrogène la bare, barewul ay androgène. Léegi nag gis nañu beaucoup lu gudd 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 la, parce que xam naa sa temps jeex na.
Jeex na.
Bu ko defee kon incha Allah amul benn problème, loolu dinañ ci ñëw ak yeneen Méthodes yi, yeneen systèmes yi nga xam ne teg nañ ko ci loolu pour développer ko, pour évoluer ko, ak pourquoi le Sénégal, fu ci Sénégal toll, et cetera, et cetera.
ñëwaatee.
Incha Allah ñi ngi leen di nuyu kon bu baax a baax, di ñaanal ñëpp, di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di ñaanal téléspectateurs yëpp. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala sayyidina.
Barakallah, professeur Madiama Fall.